Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax. Tey ñu war a jàng suratul Ixlaas, muy saaru xul huwallaahu ahad. Jàngagul nañ ñetti saar, muy Faatiha, Falaxi, Naasi. Te nag Lixlaas lañ war a jàng, muy xul huwallaahu ahad. Bu nu waxee Lixlaas, saar woowu la. Nin ko waxee woon rek, dañoo bëgg jullit bu nekk xam dara ci alxuraan, ndax léeg-léeg ñu mokkal loo xam ne wax dëgg Yàlla, mokkal dara ci alxuraan moo ko gën ci ñun, ndax wax Yàlla la, te itam lu am njariñ la. Ndax saar wu nekk rek boo ko mokkalee, mën nan la caa wax ay njariñ yoo xam ne dina baax lool ci yow, incha Allah. Moo tax ñu ci góorgóorlu pour ñu bokk nafar ko. Doon wax jàngale sax, waaye dañ naan dañuy bokk nafar rek, ndax ñun daanaka xamul dara, dañuy bokk nafar rek lan sañ a wax kon. A'uudu billahi, ñu tàmbali. A'uudu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani rrahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mooy di waay Warsh. Des na ko jàng itam qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mooy riwaay Xafs. Def na ko jànge itam ca njàng ma ñu sun mag ñi daan jàngal. Daan nan jànge xul huwallahu ahadun, allahu samadu, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon ci beneen saar, insha Allah.